Maa ngi leen di fay yéen waa Kar. Mais Dembi dafa nekk koo xam ne même bu ñu doon jouer théâtre, bu ñu ko jëlee si pièce théâtre, bu doon sagoom ñu jël ma. Ñun ñaar Yàlla dafa nu jubale woon ba diggante bi rattax carrément depuis 77 ba léegi nii, ba muy dog si sama loxo, ba muy génn àdduna, maa ngi toog nii si wetam, ku na jabaram toog si wetam, ñun ñaar si sunu loxo la Dembi dog. Waaw, te loolu laa doon ñaan. Man dama doon ñaan Dembi si boppam fekke man fa may doge. Man dama ko doon ñaan man ma jëkk ko génn àdduna, mais Yàlla si boppam moo def ni Dembi moo ma jëkk a dem. Ñun ñëpp ala kulli haal dañuy dem rek, waaye man bu doon sama sago Dembi du dem bàyyi ma fi. Waaw, ñun Yàlla dafa nu boole rek nu nekk ñetti taalibe seex. Kenn ku ne da nga nekk, man dama nekk ku dëggu, du ma fen. Dembi nekk ku dëggu, du fen. Musuma fenal, musuma ko fenal, musuma wax lu mu ma warul wax, musuma ko wax lu ma ko warul wax. Lépp lu ma wax si Dembi dëgg la si man. Dembi lépp lu ma wax si man dëgg la si moom. Loolu nu Yàlla jubale woon, nu ne nun ñëpp nu bokk ndey, bokk baay, bokk benn xalaat, bokk benn xol. Yàlla dimbali nu aussi sunu xol yëpp Yàlla def ko muy benn. Noonu Yàlla foofu moom Yàlla lu nu si gërëm ak Seydina Muhammad mi tax ñu bind nu. Waaw.
Beneen bi tam dégg nañ ko si benn vidéo ndeysaan muy wax ni dañ ko proposé xaalis bu bëri pour mu jouer benn scène boo xam ne moom da ko bañoon. Ak tey ni jamono ji demee, boo xoolee jeune acteurs yi ni ñuy jouer théâtre tey, loolu lan ban jàngale nga si mën a?
Pourtant moom bu muy bañ loolu, booba xaalis neex na, mënoon na ko nangu. Ay millions la ñu ko proposé woon.
Nee na 47 millions la.
Pour ko wax ko ko. Ñooñu bu ñu jëkkee ñëw, loolu Malick Ndiaye fara cal-cal, yàlla na ko Yàlla yërëm, si kooku la ñu jëkk a dem di ko joué loo rôle boobu. Malick Ndiaye ne leen rôle bi mënu ma ko def, bu dee da ngeen bëgg a joué rôle boo xam ne rôle bu sedd seen xol la, il faut ngeen dem si Dembi Fall, moom moo ko mën a joué. Muy ñaari côté la, bokkul ak sax bi nga xam ni dañ ko doon joué loolu bon. Si côté boobu ma lay wax ni rôle boobu Malick Ndiaye waroon def ni leen Dembi ko man, dañu doon fay Malick Ndiaye xaalis bu bare. Malick Ndiaye ñàkk kañaan ne leen kii rôle lu Dembi la. Ñooñu ñëw si Dembi, Dembi suyel leen ko muy rôle bu baax. Ñeneen ñi ñëw nag, ñi mujj ñëw nag ñoo indi rôle bu bon bëgg ko ko suyeloo, fay ko 47 millions xaw ma. Dafa leen saaga, dafa ne leen lu tax ma saaga leen, da ngeen ma yab. Pourquoi ngeen may suyeloo rôle loo xam ne waruma ko suyee? Samay sët sax waruñu ko suyee wala samay doom. Man ngeen ma koy imposé xaalis, dana ma jaral man ma xàcc tariixa seex di wax loo xam ne di suyee loo xam ne tariixa seex bëggu ko. Ay woon nangam taan leen seen ak seen xaalis sa xaj. Rôle boobu média yëpp yëg, dégg nañu loolu, yëg nañu loolu, parce que Dembi si boppam toog na si média yi wax ko. Man mi la même chose maa ngi koy wax. Waaw, kon loolu bokk na si loo xam ne dignité dafa amoon dignité si boppam.